Sëñ Tuubaa de ku baax la moom.
Laa ilaha illa Allahu Muhammadu
Mës sa am néegu tabax, mës sa tëdd ci ay lal, mës sa bànneexoo fabu njabootam.
Sëñ bi rek ay jàmbaar. Loxo yëpp jëm kaw te bañ a dese genn kattan. Yëkkati ko rek. Yàllaaw kalimatillahi al-ulya. Waaw, baatu Yàlla bi na jóg. Tubaarkàlla. Yéeme na lool, waaye alhamdulilah rabbil alamin ndokk.
Nun day ay murit lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lañu ko def.
Ah, ñun de war nañu sant. Xam xamoon na ni sant de daan sant. Képp koo xam ne xolam Sëriñ Tuubaa nga ca, nun ñooñu nag mbooloo mépp nag ñun war na sant la, ndax ñu ko mbokkal dafa bari lool.
Kon nag nun murit, suñu gëm Yàlla ak suñu jëf jiw lépp dellu na ci Sëriñ Tuubaa la wéeru. Na leen wóor cëng ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel, Sëriñ Tuubaa la nu topp. Sëriñ Tuubaa mi nu topp nag, ku topp ci moom ci yonent bi nga topp, danaa joxe li ko waral. Ku jaayante moom it yonent bi nga jaayanteel, te ku jaayante yonent bi Yàlla nga jaayanteel. Inna lisina yubayyi'uunaka innamaa yubayyi'uuna Allaha man yuti'i rasuula faqad ataa Allaha. Kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg nu waxtaan. Diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo gonte, lu mu xëyee rek la. Ñaan ko lenn taxut mu di ko liggéey, lenn lu mënta ñàkk sax mu doon ko liggéey ni amul. Daxaanii li ixdaami nabi hubbu saatihi, daxaanii ilaa mati nabi hubbu saatihi. Liggéeyal jëm koy liggéeyal ak tagg koy tagg bëgg jëmm ji rek la, dara doolu ko. Loolu it wéral na ko, ndax bind na ne mahat mahabbati yal muxtaaru sayyidina hubbil mahaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaa'u lahu abdan xadiman lahu muskana sanada. Loolu ko bind deseeloo kooka len. Kon tey na ci yonent bi. Kon di gëm a yonent bi nattar li wunu ne ku ko jàpp Rasulullah nga jàpp, ku jàpp Rasulullah Yàlla nga jàpp.